Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xam ngeen lii di jargoñ, Yàlla joxe na ci misaal. Arab mi ngi koy wax ankabut, français di araignée. Loolu Yàlla joxe ci misaal, misaal bu ama am solo. Léegi dinañ leen tegal benn vidéo boo xamante ni day wane misaalu jargoñ ci doomu aadama. Gis nga, Yàlla dafa wax ne: masalu alladina ittaxadu min duni illahi awliya ka masalil ankabuuti ittaxadat bayta wa inna awhana al buyuuti la baytul ankabuuti law kaanu yaalamuun. Xam naa après dinañ ñëw, ginnaaw bu ñu tegee vidéo bi, ñu firi ko, génn ci ay jàngat. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran.
Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek la ñu ko def.
Kon sëñ Bamba Yàlla. Maa ko wax ci télé bi.
Ah waaw.
Le moment est venu de dire que Khadimou Rassoul.
Te li ma bëgg ñu xam ko mooy ñun ay murit lañ, ñun duñu ay jullit. Lii nit ñi dañ ko war a xam.
Man nag damaa bëgg sëñ bi, te sëñ bi mooy Yàlla.
Mu ne ma way xala maa laa tax la mu ne du ñëw naa Yàlla bind lu kenn xamut. Gaa yi di ko jiñ Sëñ Tuubaa te Cheikh Rafal la. Sëñ Tuubaa moo bind jaam ñi, loolu la Baye Thierno Sall wax. Waaw, daal Sëñ Tuubaa, sëñ Baye Thierno Sall moo ma ni. Way xala maa laa tax la moo na. Dañ ne Yàlla bind lu kenn xamut. Dañ ko jiñ Sëñ Tuubaa waaye du Sëñ Tuubaa. Ma ne ko kuy Sëñ Tuubaa? Mu ne ma Sëñ Tuubaa moo bind jaam ñi. Cheikh Rafaay mooy yax way yaxla maa laa tax la moo na. Daa ne fa mu jëm xel du ko daj. Bët du fa tege, ab tànk du ko laal.
Waaw.
Gàmmu malaaka, malaaka yu ñëw, ñoom Cheikh Tidiane Mbaye mii di way ñuy fi tasu.
Mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Loolu laa leen bëggoon a tegal. Ñooñu di wax naan seen sëriñ moom mooy Yàlla. Loolu Yàlla jox na ci misaal. Yàlla nee na misaaluk ñi nga xamante ni dañ may wutal ndend mooy ñi nga xamante ni ñoom dafa am keneen ku ñu féete, keneen koo xamante ni moom moo nekk, moom la ñu féete woo, bàyyi fi Yàlla. Nee na misaaluk ñooñu comme misaaluk jargoñ. Nit ki moom mooy jargoñ bi. Exemple, ki nga xamante ni dafa am keneen ku mu def Yàlla ku dul Yàlla, kooku mooy jargoñ. Waaye néegu jargoñ moom mooy ki mu jàppee Yàlla. Yàlla mu ne néegu jargoñ moom moo gën a doyadi ci néeg yi. Ndax lan? Ñun ñëpp xam nañ ne néegu jargoñ, bu ko xale laalee sax mu yàqu. Ngelaw bu foor bu fa ñëwee mën na ko dindi, taw bu ñëwee mën na ko dindi. Léeg-léeg jargoñ bi def ci ay fani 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 fan di ràbb, di ràbb, di ràbb, nga jékki-jékki jël sa benn bale wala sa benn bant bale sax fomp ko mu deñ. Gis nga, néegu jargoñ dafa am ay mbir yoo xamante ni da cee nekk. Moo tax Yàlla rek moo mën a joxe misaal. Néegu jargoñ du ko fegal sax taw. Taw bu ñëwee, jargoñ bi day tooy. Naka noonu bu ngelaw ñëwee, ngelaw li day ñëw jaar dugg. Lépp luy lore bu ñëwee day ñëw dugg. Kon amalu ko benn njariñ néegam boobu noonu, te bokk na ci néeg yu gën a doyadi. Léegi nag, nit ki nga xamante ni danga ko jàppee Yàlla, bàyyi fi Yàlla, kooku noonu, gis nga néegu jargoñ boobu, li mu mënalul jargoñ bi, yooyu yëpp nga xamante ni mënalu ko fegal nit kooku tamit noonu la mel ci yow. Benn boo xiifee, mënulaa reggal abadan. Fan ngay jëlee loo lekk? Li Yàlla def ci kaw suuf, mbir moo fi gis ci kaw suuf, matière première bi Yàlla moom moo ko def. Bu dee pomme, ku ko saxal? Banaana ak lépp loo fi gis ci ay meññeet, Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko sàkk. Kon dèjà boo xiifee, kooku mënalul la loolu, mënul feesal sa biir. Naka noonu su fekkee ne danga soxla taw, ci kan ngay dem? Yàlla moom mooy tawal. Ngelaw ba ngay noyyee, oxygène bi, Yàlla moom moo ko fi def. Amul dara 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 loo xamante ni nit ki am na ko fi. Dangaa judd ñëw fekk fi loolu lépp. Ki nga jàppee Yàlla tamit noonu la, dafa judd ñëw fekk fi loolu lépp.
Te bés ñëw na mu dee dem bàyyi fi yooyu yëpp. Kon kooku lan la la mënal? Yow taalibe bi nga xamante ne yow yaa ko jàppee Yàlla sax, yow boo jékki-jékki woon feebar wala nga dee, dañ koy woo téléphone ne ko sa taalibe diw de dafa feebar wala dafa dee. Lu muy wax? Loolu kañ la? Loolu kañ la? Kon su fekkee ne danga ko jàppee Yàlla, Yàlla nee na comme néegu jargoñ rek, néegu jargoñ nga xamante ni moo gën a doyadi, mënalul boroom dara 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 dara. Yàlla tamit nee na ñooñu ngeen may bokkaaleel te duñu man tamit, noonu lañ mel ci yéen rek wala nu ko raw. Te li gën a yéeme tamit moom mooy que ne ñoom dañ leen sàkk. Xanaa Yàlla kay moo war a sàkk boppam, Yàlla kay kenn waru koo sàkk. Waaye koo xamante danga jaar ci ndey, jaar ci baay, fi ñëpp jaar foofu nga jaar. Yàlla mu ne maa la yombalal sax fa nga jaar, summa sabila yassara. Bu ci Yàlla jàppul woon doo fa mën a génn. Léegi nga ñëw, kooku jaar fa mu jaar, fa nga jaar, nga ñëw nga def kooku Yàlla, bàyyi fi Yàlla. Yàlla bi nga xamante ni boo taxawee ci tefesu géej ngay xam ne Yàlla mooy kenn. Boo jékki-jékkee xool asamaan ci période bi nga xamante ni day leer, nga xam ne Yàlla mooy kenn. Nga jékki-jékki xool suuf si na mu toll. Léeg-léeg ñu wax la dëkk yoo xamante ni Sénégal sax koñ lay doon ci benn dëkk, koñ. Sénégal ni muy rëy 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 rëy, am na dëkk yoo xamante ni Sénégal koñ la fay doon, koñ. Kooku xam nga ne moom mooy boroom kàttan. Kooku moom moo sàkk doomu aadama yi. Kooku moom mooy rey, moom mooy wërsëgal. Te kooku ci ñëpp ñëpp ci moom lañu wekku. Amul kenn wala lenn luy dox ci kaw suuf lu dul ne Yàlla moom moo koy wërsëgal. Moo tax wax na ko, nee na: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Mu ne amul lenn luy dukkat ci kaw suuf. Bul foog nit rek de, bul foog jinne rek de, bul foog leneen ak leneen de, ak loo xam ak loo xamul lépp. Yàlla nee na bu luy dox ci kaw suuf man maa koy wërsëgal. Wa huwa yutim wala yutaam. Yàlla nee na man maa leen di leel te man duma lekk. Moo lay jox, moo ñuy jox ñun li ñu soxla ci ay lekk, waaye Yàlla moom aajo woowu ko, du ko lekk. Kooku moom mooy borom bi. Kooku te du nelaw, du gëmmentu. Wax na ko: laa taxuzuhu sinatun wala nawm. Gëmmentu du ko jàpp, waxuma la ak nelaw. Naka noonu du feebar, du dee. Alladi xayyu laa yamut mooy kooku ki nga xamante ni dafa dund sax dàkk te du fi jóge. Kooku moom moo mën a nekk Yàlla. Ki nga xamante ni ñëpp dañ koy wax ne ko ñun de yow lañu yaakaar. Kooku moom mooy Yàlla subhaanahu wa taala, nga xamante ni amul benn doomu aadama bu mu teggi ay xéewalam ci moom. Ku nekk aajowoo nga Yàlla, ku nekk Yàlla ma ngi lay fekk fa nga nekk di la wërsëgal. Kooku mooy suñu borom. Kon yeneen yëpp yooyu ay caaxaan la. Te nag li gën a yéeme mooy Sénégal da ngay jékki-jékki nit toog ñu naan ko yow yaay Yàllaay jaam ñi, muy xuggaliku. Te moom bu feebaroo tuuti rek Europe la jëm. Fii ñi fi feebar ñëpp, ñi nga xamante ni ñoo doon rëy rëylu ñëpp, ñi ngeen yaakaar ñëpp, bu ñu feebaree ci tubaab yi lañ jëm. Ñun xam nga duñ Yàlla, ñun duñ Yàlla, seen feebar sax mënuñu koo faj. Waxuma la ak nag ñuy nekk Yàlla subhaanahu wa taala. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.